Yeah. Salaam mbokk yi, salaam xarit, am di jàmm mbokk. Xam nga moom, waaw, di jégalu ñëpp. Gars yi moom bu ñu commencé direct ñu koy dagg, xaw ma lu ko waral, parce que connexion baa ngi fi, lépp a ngi fi. Donc ñu ngi nuyu ñëpp encore une fois. Moustapha Élément Bar, comme ni ñu ko tàmm di defee, di ko tàmm di ko waxee suñu commencement wu wax, mooy sénégalais lañu, sénégalais ngeen, sénégalais, sénégalais laa. Donc am nañu cër ci suñu réew. Yaakaar naa lu ne ku ne, lu ne ñëpp a ngi ca. Donc lu ñëpp bokk, ñëpp am nga ci, ku ci nekk am nga ci wàll. Yaakaar naa te yaakaar naa Sénégal ñu ñoo ko bokk, ñun sénégalais yi, Sénégal ñu ñoo ko féetewoo. Donc saa su ne bu ñu gisee li nga xamante ni ñaaw na suñu réew, wala lu ñu war a mën a partager, wala lu ñu war a mën a waxtaanee rek, dañ ciy delluwaat, dañ ciy ñëw waxtaan ci ak ñëpp ñi nga xamante ni ku ci ne war nga ci mën a sànni sa kàddu wala ñu sottante ci ay xalaat. Donc ñu ko ñu waxee, bu ñu nuyoo ba pare, nuyu ñëpp, di ñaanal tam ñëpp ñi nga xamante ni tey feebar bi mu ngi ci réew mi, comme ni ko gars yi waxee. Donc ñuy ñaanal ñëpp, képp ñi nga xamante ni sénégalais nga, ñu mucc ci feebar bi, Yàlla jàppale ñu ba feebar bi génn ci Sénégal, ñu mën a delluwaat ci yeneen. Donc loolu la woon. Lu ñu indi tey lenn la, en tant que patriote, en tant que sénégalais et en tant que citoyen, lenn kese la, mooy li ñu gis tey, suñ li dal suñu ay mbokk yu dëkk ci Mbour 4, mu metti ñu loolu, muy ay famille yi nga xamante ni dañoo amoon dëkkuwaay foofu noonu, nguur gi wala autorité yi, les soi-disant autorités yi, ñëw génne leen fa. Ci ñi nga xamante ni dëkk nañ fa ci lu mu dee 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 99, ci suñu ay information la fa nit ñi commencé dëkk. Ok, 99 ci benn forêt classée, comme ni ñu ko waxee, muy ay terrain yi nga xamante ni nguur yee ko moom, ñëpp ko bokk, askan bi ñëpp ko bokk. Donc may laajte man, ana autorités yi, fan la ñu nekkoon 99 ba fa citoyen di dëkk? Fan la ñu nekkoon ba bàyyi leen ñu tabax ba dëkk fa? Ana ban yoon la gouvernement bi wala njiit yi joxoon mairie yi ba ñoom ñuy signal ñi fay dëkk ay papiers yi nga xamante ni mën nañu fa tabax, di leen signal ay kayit yoo xam ne war nañu fa tabax? Donc ñoom seen rôle ci jamono jooju noonu, depuis 99 ba tey jii ñu nekk ci 2021, lan moo nekkoon seen rôle ñoom commencement ba ca njalbeen ba? Wala léegi Sénégal médecin après la mort la? Doy na waar, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañ. Forêt classée, suuf su nguur gi moom, yaakaar naa sénégalais ko moom, parce que nguur gi sénégalais leen fi teg. Donc ñu gis ni bërki démb nit ñi ñëw nañu, indi waa DSCOS, ñëw nañu ànd ak seen ay gendarme, ànd ak seen ay policiers, jëlee ñi fa nekk. Ñii seen doom yi yóbbu nañ leen ca kaso, ñii duma nañ leen, ñi gaañ nañ leen, ci ay njaboot yi nga xamante ni dañ ci amoon yaakaar. Wala te yaakaar naa nit ku ne tey booy dund, sa sutura mooy nga am ab taax bi la mën a muur. Tey loolu mooy sa sutura. Tey ñun ñu ay sénégalais, ku ci ne tey ñaan nga Yàlla am foo mën a dëkk di fa suturloo. Tey loolu commencé en 99. 99, fan la gars yi nekkoon? Man je me pose toujours la question et dama koy laaj ñëpp. 99, commencement bi gars yi di commencé di construire, di fa dëkk, ana waa DSCOS fu ñu nekkoon? Ana autorité yi fu ñu nekkoon ba bàyyi nit ñi ñuy ñëw di tabax ci forêt classée boobu noonu? Ba tey jii nii, ba tey mu amoon ku fa ñëw, ñuy wax ni moom mooy président de la République du Sénégal. Nee na mooy président de la République du Sénégal, ñëw fa le 18 décembre 2017, def fa discours, ñëw di waxtaan ak sénégalais yi, ñëw di waxtaan ak askanu Mbuur, joxe fa kàddoom, rassuré leen ne leen yéen ñi dëkk ci Mbuur 4, yéen ñi fa dëkk, seen problème dinaa ko saafara. Maanaam dinaa jël ku ci ne ñi fa am kër, Jox leen seen këyitu kër. Moom mi di njiitu réew mi, ki nga xamante ni nee na moom mooy njiitu réew mi, moom la ñu fal mu nekk ci réew mi, nekk porte drapeau Sénégal, ñëw le 18 décembre 2017 def fa discours. Jamono jooju ñi fa dëkkoon Mbourkat ñoo dem ba ci moom jébbal ko ab lettre. Ci saa si la leen tontu, ba am balaa mu fay jógee la def discours ne dinaa jox ordre bi gouverneur, d'ici peu dinaa leen jox yéen ñépp seen papier, seen kayitu kër. Parce que doyul woon, ñoom ñi fa dëkkoon dañoo demoon ci mairie yi, mairie yi dagal leen, signal leen. Mais tey bi mu defee déclaration boobu la ñu ay milliers de Sénégalais daw dëkk fa, parce que nee nañ foofu noonu benn gox bu war a mën a meññ la. Bi mu defee discours boobu moom en tant que président de la République, le Sénégalais yu bëri daw wuti fa terrain dëkk fa, dem ci mairie yi, mairie yi signé leen ay papiers ñu dem dëkk fa. Léegi fa la mbir yi commencé. Njiitu réew mi moo joxe autorisation, vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi, ne yéen ñi dëkk Mbour 4 dinaa leen jox seen ay kayitu kër, dinaa jox instruction gouverneur bi pour ñu jox leen seen kayitu kër, yéen ñi fa dëkk, yéen ñi fa sanc. Ba meeru Thiès bi génn def déclaration ne képp ku bëgg terrain ci biir Mbour 4 na nga ñëw bindu, ñu bindal la nga dem. Dëgg la, forêt classée la, terrain yi terrain wu état bi la. Mais tey bu président taxawee en tant que président nga taxaw ne man maa jël engagement, dinaa wax gouverneur bi mu jox leen seen këyitu kër ñeen ñi fa dëkk. Waa léegi président bu demee ba wax loolu noonu, saa yi lan moo des lu dul dem sanc? Nga xëy un bon jour ay nit yu nga xamante ni dajale nañ seen xaalis, xamoo fu ñu jëlee seen alal, liggéey nañ ko, peut-être ñaq nañ ko mu metti loolu, ñëw dëkk fa pour suturlu ak seen njaboot, nga ñëw génne leen comme ay xaj, ñëw génne leen comme ni ñuy génnee mbaam. Doy na waar ci Sénégal bi ñu toll ak ci jamono bii ñu toll nga xamante ni jamonoy sedd la ñu nekk nii sax, jamonoy xeexu feebar la ñu nekk, mu tar loolu, mu metti loolu ba ñuy am château sax dafa metti ci ñoom. Yow nga ñëw jël ñi nga xamante ni tey suñu dëkk bi nga xamante ni dëkk bu pauvre la, il fait partie des pays les plus pauvres au monde, nga ñëw di toroxal ay doomu sénégalais, di leen fitnaal, di leen génne, di leen dóor, di yóbbu ñuy kaso. Mais tey pourquoi président bi defoon déclaration foofu ci Mbour, ñëw ne man maa leen jox naa leen jox autorisation pour ngeen dëkk fa, mais na gënaat def déclaration ne man mii ko waxoon weddi naa sama bopp, léegi dama bëgg ngeen génn foofu, ñu jox leen sommation ñu génn fa. Mais tey nga ñëw fekk ay nit yoo nga xamante ni ndeysaan liggéey nañu ak dëkk bi nu mu taree jamono jii nii, même bu ñu ko doon def sax mënoon nañu xaar ba yeneen jamono, même bu ñu ko doon def mënoon nañu xaar ba yeneen jamono, ak jamono bu metti bi, feebar bi mu ngi tasaaroo ci àdduna, ci àdduna bi, ci dëkk bi, nga ni feebar bi mu ngi yokk, nga ñëw génnee ay famille ñu taxaw, ñuy fanaan ci mbedd bi, suñu ay maam, suñu ay papa, suñu ay yaay, suñu ay rakk, suñu ay mag, suñu ay doom peut-être. Sama yaram bi dafa daw, ma ne ana yërmande, ana pays teraanga bi ñu doon wax ci Sénégal, ana bokk bi ñu doon wax ci Sénégal, ana demlante beeg dikkalante bi ñu doon wax ci Sénégal. Tey bu ñu gisee suñu soi-disant dirigeants yi ñëw di toroxal ay doomu Sénégal, te tey amaana ñooñu sax ñu génnee, peut-être am na ci ñoo xamante ni bu ñu demee ba ca mbañ ngàcce ga moom la ñu voteel, nga ñëw toroxal leen. Bañuñu kenn nekk ci yoon, ñun waxuñu bu kenn tabax fu la neex, mais tey président bi moo taxaw ci gémminu boppam, ci làmmiñu boppam, moom moo taxaw ne dinaa lijjanti lii le 18 décembre 2017, moom moo ko wax.
Ci làmmiñu boppam, kenn seexalu ko lem, kenn seexalu ko dara. Meeru Thiès taxaw ne léegi na ñëpp ñëw bindu. Si la Sénégalais yi daw dem bindu, ku nekk ñu jox la sa këyit nga dem tabax. Nga xëy un beau jour yàqati lépp, toroxal leen, fitnaal leen ci ay njaboot ak dëkk bu metti bi, tar bi tar, tar bi mu tar, ki nga xamante ni tey amuñu sax fi ñu dëkk, wala dëkk bi metti na, tar na, nga ñëw toroxal leen. Ay citoyens sénégalais, duñu ay citoyens ñeneen, même bu doon keneen la sax. Wax dëgg Yàlla, nit war nga ko jox ak xam. Tey bu fekkee tubaab yi lu tax ñu ñuy raw, affaire bi amul secret. Tubaab dafa fonk nit, doomu aadama, lépp ci yoon la ko teg. Tubaab dafa fonk doomu aadama. Tubaab lu mu xas ba génnee ci gémminam, loolu lay def. Mais nous, on a des dirigeants yoo xamante ni gëmuñu seen bopp. Lu ñu wax tey, bu subaa bu ñu fanaanoo du fàtte nañ ko, bu ñu làmbee seen ginnaaw fàtte nañu lu ñu wax. Ñu ngi def lu dul ñëw. Bu ñu ñëwee pour ut si, bu ñu ñëwee pour wut si, dinañ la dikk géeju lem, dig la géeju meew. Mais salaaw bu ñu faloo def la jaam, parce que ñoom sax ay jaam lañu, moom ñu seen bopp. Comme ni ma ko tàmm di waxee, tubaab bee ñu moom, mais tubaab bi lépp lu muy def ci yoon la koy teg. En tant que njiitu réew, nga taxaw joxe autorisation ne man dinaa wax gouverneur bi mu def lii, nga ñëw di toroxal ay nit, ay doomu sénégalais, suñu ay mag, ay papa, ay yaay, nga ñëw toroxal leen ci bëccëgu ndar kàmm. Mais taxawal, taxawal nga ne man maa waxoon, maa joxoon autorisation, joxeetuma ko, maa waxoon, maa waxeet. Ci commencement ba la nag, 99 la commencé. Mais bi ñu xamee ni fii forêt classée la, pourquoi ñuy bàyyi nit ñi ñuy tabax? Pourquoi ñuy bàyyi nit ñi ñuy tabax? Ba président bi ñëw tey, bu fekkoon tey discours boobu ngay def le 18 décembre boobu noonu 2017 boobu, boo taxawoon ne man am sa ngor ak sa jom ak sa fulla, ne man mi président bi joxuma kenn autorisation mu dëkk fa, ñi fa dëkk ñëpp tabax fa ci yoon, war dañ fa war a génn. Mais non, parce que yaa ngi doon wut deuxième mandat, mais parce que yaa ngi bëggoon jënd kii. Léegi am nga sa deuxième mandat, toog nga ne faax ci digg réew mi. Bërki démb voté nañ la sa assemblée, yaa ngi mel ni buur fu mu toll nii. Moo tax nga ñëw di duma ay doomu aadama, ay doomu sénégalais, parce que tey yow buur nga fu mu toll nii. Sénégal moom buur nga fi fu mu nekk nii. Instant yi Sénégal mën nañu ko def royaume. Ay député yi nga xamante ni ñun tekkiwuñu dara, ñun sénégalais yu gëm suñu bopp nawloowuñu leen, parce que ay député diw lañu. Ñun lu ñuy wut mooy député Sénégal, ñoom ay député diw lañu. Nga soxla ñu defal la loolu tey, nga ne yow tey fu mu toll nii royaume lañ nga def Sénégal, yow buur nga fu mu toll nii. Buur ya yu bon ya ca njëkk ñu daan toroxal ay doomu aadama, tey loolu la ñu gis tey, lu ñu def ca Mbour 4, lu ñu gis ci terme Sud Ouakam, loolu la ñu gis, day toroxal ay doomu sénégalais. Fi lañ juddoo, fi la ñu yaroo, ay père de famille, ay mère de famille, ay doom yi nga xamante ni peut-être tey ñu ngi bëgg màgg teral seen waajur, wala seen waajur sax liggéeyal leen pour aar seen njaboot. Nga ñëw toroxal leen ci loo xamante ni sa kàddu la jóge, yow sa kàddu, yow yaa taxaw wax ko. Bu fekkoon sax waxoo ko, ñun ñu mën a wax, mais yaa taxaw ne man dinaa leen defaral ngeen am seen kayit bi nga xamante ni yéen moom kër gi. Tey nga jug toroxal leen. Des milliers de Sénégalais. Donc ñu ne fan la yërmande nekk, fan la xol bu sell nekk ci Sénégalais? Ñun, muy jullit bi, muy catholique bi, ñun ñëpp suñu baay ak suñu yaay yi, suñu maam yi yaree ñu ci yërmande. Te yow mii nii di njiitu réew mi, xaw ngaa dee ci location, Xaw ngaa dee ci location. Kon yow war nga xam ci li ci dëkkuwaay, war nga xam li ci dëkkuwaay. Te li ngeen def nii, li ngeen def nii mu ngi mel ni ma dugg kër jàmbur, fekk añ di lekk, ñu bàyyi ma ci may lekk bay commencé di suur, ñu foqati bool bi ne ma di nga wàccuwaat li nga lekkoon. Loolu ngeen def. Ma dugg kër jàmbur suñu direct, parce que li ñuy wax arrangé wu leen, leen ko dagg. Mais ñun dinañ wax saa su ne, dinañ wax ak les Sénégalais conscients. Jaru leen dara, jaru leen toog ci réew. Mais nag bés penc dina ñëw, billaahi wallaahi, Yàlla ji dina la teg taaj la. Sénégalais boo toroxal ci àdduna di nga ko ko fay. Sénégalais boo toroxal ci àdduna di nga ko ko fay. Parce que gëmu leen seen bopp, seen kàddu yi ngeen di wax sax. Sénégal li kilifa ga waxoon, dañuy fen bay mujj di gëm seeni fen. Naka la ñuy def ba feebar du fi am? Naka la ñuy def ba feebar bi duñu sonal? Parce que ay njiit yoo xamante ni ci kàcc lañu dëkk, ci ñàkk wax dëgg lañu dëkk. Ñun nag dinañu am suñu ngor, am suñu jom ci ñaar dërëm yi ñuy am ñu koy dundee, ci 100 francs yi ñuy am ñu koy dundee, di dundee ak suñu ngor. Ñun duñu ñooñu ngeen di jënd. Wax naa leen, yàgg naa leen ko wax, nee naa leen kilifa du ci daraja, kilifa du ci alal, kilifa ci xol la. Ñun ay kilifa lañu, ñun jeunesse bi gëm suñu bopp, ñun ay kilifa lañu parce que dañoo gëm suñu bopp. Kenn duñu jënd, ñun kenn duñu jaay suñu ngor ñun. Te incha Allah bu ñu Yàlla mayee gudd fan, suñu réew dinañ ko taxawu ba fu mu war a yem, fa yem fu mu yem nag ñu xam ni loolu la, mais dinañ ko jihaat, dinañ taxawu suñu réew ñun. Te nous sommes de tout cœur ak habitants yooyu ngeen génnee ak citoyens yooyu ngeen toroxal. Man duma défaillant bay toog di gis samay moroomu sénégalais nga leen di toroxal, ma toog ne ceel ne man am naa fu ma dëkk rek, am naa fu ma nelaw, ne damay toog ne ceel duma ci wax. Non, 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 man duma défaillant. Et que balaa may fàtte, may gàcce ngaalaamal monsieur Abdoulaye Diop, DG Sénico, président directeur général Sénico. Sénégalais ku def lu baax ñu wax la. Sa taxawaay ci sénégalais yi rafet na. Gis nañ tey li xew, ñépp a ngi koy rafetlu. Dem nga am nga procès ak 245 sénégalais, nga gagné procès bi, jël sa terrain yi nga moomal sa bopp, yoo nga xamante ne yow yaa ko moom, nga mayaat leen ko ci xol bu sedd guy. Ñun nit yu mel ni lañ soxla suñu Sénégal, genre homme de valeur yi lañu soxla ci Sénégal. Ñu ngi lay jaajëfal te dañ lay defal xoolal publicité gratuite Sénico, sa ay produits dañ ko jëm jënd ñun, parce que ñun ku liggéeyal Sénégal lañ soxla. Ñun soxlawuñu kuy noot Sénégal. Yow yaa ñu gënal suñu président yi fi nekk, yaa ñu gënal suñu ministre yi fi nekk. Yow mi sénégalais bi defal lu baax sénégalais, yaa ñu gënal suñu njiit yi fi nekk, parce que yow am.